Le coach de Boy Niang, mais présenté wul pour ñi nga xam ne tey xamuñu la, yow yaay kan?
Waaw, man maay Alioune Diop, préparateur physique Boy Niang. Man maay Alioune Diop, préparateur école de lutte Boy Niang physique.
Aliou Diop, nuyu naa la.
Maa lay fay, grand.
Mais Aliou Diop, coow li c'est Ama Baldé Modou Lô. Dem face to face bu toll noonu, Sénégal yëpp toog di xaar Ama Baldé tegal face, Modou Lô ñëw, loolu la nga si jàngat?
Ci lamb lañ nekk, Ama day lamb. Bu dajee ñëw, bu dajul xool leneen. Day lamb.
Mais loolu gisoon ne day yàq lamb.
Non, loolu yàqul lamb. Loolu
Mais Aliou Diop, mais Sénégal yëpp doon xaar loolu, mon frère.
Non, Sénégal ñoo ko doon xaar wala Modou Lo moo ko doon xaar?
Dégguma.
Sénégal moo ko doon xaar wala Modou Lo moo ko doon xaar?
Sénégal ak
Non, démb duñu déggee dafa mel ni Sénégal moo ko doon xaar, Modou Lo rek moo ko doon xaar.
Modou Lo moo doon xaar loolu.
Waaw, Modou Lo moo doon xaar kay. Modou Lo day xaar.
Day xaar.
Day xaar. Moom nee ko ñaari combat la amel waa Pikine. Daa bëri loo Eumeu Sène daan ko, bii mu dóor ko mu daanu. Ñaar yooyu yëpp na ko xaar si ñaari combat. Moom ñaari combat la am Pikine.
Moom ñaari combat lay bëree.
Ba pare maa ngi lancé benn message détracteurs yi, nee na ñoom mënuñoo jaxase Pikine ndax dëkkuñu fi. Ñun ñi dëkk Pikine xamante nañ suñu biir, mënuñu si dara. Mënuñoo wax lu yëngal Ama ak Boy Niang, mënuñu si dara ndax dëkkuñu fi, xamuñu ñoom lan lañuy yeewoo. Mënoo toog fële di expliquer si Boy Niang wala ngay expliquer si Ama Baldé, xamuñu si dara. Ñi leen di déglu tamit xamuñu si dara. Ñun ñi nekk ci biir xamante nañ Ama Baldé mooy Boy Niang, Boy Niang mooy Ama Baldé. Ñeneen ñi boo amee li ñuy wax, nan ko wax ci gox bi ñu dëkk. Man Alioune Diop, man maay wax. Ñeneen ñi bu ñu amee lu ñu wax, nan ko wax ci gox bi ñu dëkk. Ñun mosuñoo dégg ñuy wax ci goxu jàmbur. Nan ñu bàyyeeg suñu gox. Ñun ñoo xam li fa nekk, ñun ñoo xam nan lañ koy lijjantee. Modou Lo nag xam ne Ama la am ak Boy Niang.
Ñaari combat lay bëree.
Ñaari combat lay bëre. Daa daan moo Eumeu Sène ñaari yoon. Nee ko bii bu ci nekk na taamu bi da ciy bëre ba sonn daanu ak bin ko ciy dóor mu daanu. Du loolu la fi jëlee. Waaw, man maay wax.
Aliou Diop, li nga wax rek de.
Lamb jaa ngi suñu kanam. En tout cas daal ñiy jaxase Pikine.
Gisee Modou Lo démb?
Non, Modou Lo man xooluma ko ba koy gis. En tout cas Ama Baldé ñu ngi koy préparé pour mu ñëw daan ko pour le 5. Le 1er janvier Boy Niang ñëw daanaat ko si kàttanu Yàlla.
Yow looy digal Ama Baldé ci combat bi?
Li nga koy digal, maa ngi ko koy digal.
Waaye léegi yow, Sénégal ñoo mënul teg bët Ama Baldé, yow mi ko teg bët, nu mu mel?
Ma ne la Ama ngi ci ay entraînement, ñu ngi préparé pour le 5 ñu tëddal fii Modou Lo, incha Allah. Ci logique boobu lañ nekk.
Boy Niang ca
Mi ngi fii di préparé moom tamit 1er janvier.
Moom mooy toujours prêt.
Waaw, moom mooy toujours prêt, waaw.
Il est toujours prêt.
Waaw, moom il est toujours prêt. Ñun nee leen ñun xamee ñu nu wax, jëf lañ ñu xamee. Bu ñu amee lu ñuy wax, nan ko wax si gox bi ñu dëkk. Am nañ ay mbër ci gox yooyu, nan ko wax te bàyyi ñoom ñun suñuy booy.
Mais yow d'accord nga ne Ama Baldé bu arbitre sifflé mu dem agressé Modou Lo?
Du loolu mooy lu ma loolu ngeen ko xamee. Loolu lay def.
Loolu lay def.
Ndox du bàyyi yoonam.
Mais loolu wóor na.
Ama Baldé de bu demee nag ba di xool lu wóorul lu wóorul ci Boy Niang, ci Modou Lo, ah non.
Kon nekkatul Ama.
Déedéet, nekkatul Ama doom Faalaay sam papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Mënul bëre combat ay 10 minutes, 15 minutes, loolu la nga si wax?
Kan moo wax loolu?
Sénégal ñu bëri.
Moom Malick Niang ñaata lañ bëri?
12 minutes.
Kon jara kon ñooñu nan seetaan yeneen combat yi mu jeex.
Moom ak guy gi.
Waaw, non, ñiy wax loolu nee leen buñ bëggee lu ñu wax yàq ko, nañ ko dem waxee du gox bi ñu dëkk.
Mais merci mon frère.
Merci grand bi.
Merci.
Ok.